Naa bàyyi xel. Rawatina takk sagar, takk sagar wóorul.
Takk sagar wóorul, mi ngi noonu de, doy na waar.
Aïcha.
Ndax conséquences yi mën a jur bëri na, mun na.
Xam nga àddina naar li mu wax dëgg la, mais gis nga dafa am waykat bu mag bu ko wayoon, Ousmane Seck, mu ne jamono dafa yore gale dégg sabar yi nga dëgg, sama doom a ngi ci biir nartaa nekk ba dee ca. Loolu man déggoo ma ko ne dafa mën a way de way. Xam nga lu ma ko déggee? Mooy man mi jur sama doom. Maa ngi xëy, mi ngi jàng, maa ngi yóbbu Alxuraan, mi ngi wàcc. Mais am na benn temps boo xam ne mbedd mi dafa jël wàllam. Léegi xam nga lu ñuy dimbali xale yi nag, doone loo bëgg mu mel ko, parce que parents yi man dama koy wax sax, am na milieu boo xam ne ay suñu koñ noonu ci ginnaaw dafa xaw a wéet. Da nga gis xale yoo xam ne leer na ni amuñu 16 ans, mais ñu ngi dox. Léegi avant seen yaay di dem ba xam ne kii kat mi ngi yàqu wala mi ngi lii, day fekk c'est trop tard.
Chronique na.
Waaw, kon moo tax ci jamono ji mbedd mi mi ngi yàq bu baax a baax. École ba tamit parents yi, ndax tey bu ñu demoon ba xale yi amoon fitu jël sàngara, yàggul dara di ko sol ci biir ay canette di naan, ku leen gis defe ne lii lañ yor. Kon xale yi te ba pare li ñu gën a rey mooy jamonoy téléphone. Xale yi loo ne xawma ko, mën nañ koo xam daal di ñëw toog. Ñaareel bi, ku jigéen ki, man ku góor gi, xam nga lu tax mënuma ko comprendre.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Jël ki ci ligne bi.
76 025 63 03. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, ñi ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar bi, jëwriñ ji, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu Baax a baax, alhamdulilah.
wér.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu waxtaan wi, am na solo lool. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen di nuyu, di ziare borom kër gi Mouhamadul Mansour. Di ko xamal ne ko soppeem bi ne fii ci Touba, sëñ bi Bousso, moo koy nuyu, di ko ziare, di ziare mboolem ñiy yëngu ci daara ji.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Bousso.
Waaw, li ngeen di waxtaane am na solo lool, muy yàqu-yàqu jamono ji wax dëgg. Maanaam mu mel ne waajur yi dañoo yokkat ci yar njaboot gi, te loolu wax dëgg doonul lu war. Ndax kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiya, loolu moom buñ ko bàyyi woon xel rek, moom lu bare bari dana jaar ci fam war a jaar. Maanaam na waajur wu ci nekk xam ne ab sàmm nga ci njaboot gi, te ëllëg yow ma la am des na la laaj ni nga yore woon njaboot gi. Ma am ay bayit yi ma defoon na jëme ko ci yàqu-yàqu jamono ji, ma bëggoon bu ngeen ma ko mayee rek ma jàllale ci wala ñett wala ñeenti bayit rek.
Bismillah.
Ndax dama ne woon asmaau asrarihim jantal wa bëndi wayu gaayeen wasaaba fa yaa jëxlën la ñuy na nga xam. Nuyoom sawa mu ne bien moyow nu mbir yi demee, mu naa ko waay mu ngi dox ñuy xàqataay ba xam.
Ndeysaan.
Kiris koros jëngaleg de toog folaar wabadi karlaw xëb raste ngalam, lii rek la ndaw ña xamee. Ma am yu ma jëmele woon ci sunu mbokki soxna yi. Lu xew ñu naan jolli na fii, xar na fii, foq na surum la nang mbëkk ma ay toj la ñuy mata jam. Ak it jigéen ña la ñuy génne te jàppe ko col, muy col gu bon, yàq seen der yay nuroo ki madam.
Ndeysaan.
Ebee nga naan Moodu moom cuukel bi daa mbalaxut, caaj ak feeling la amul, kon moom du kuy animé. Maanaam
Sang bi. Yaa may fàttale majaalisu shu'araa de.
Waaw, macha Allah, tabarakallah. Nun nag ay donga lan yoo xamante ni daal yow moom xam naa ne.
Waaw, sama ñoom sëñ Seexuna ak ñoom sëñ Ahmadou Baas ak.
Waaw, tabarakallah, ndeysaan. Waaw, noonu nag suñuy wëllëre lañ bu baax, tabarakallah. Xam nga Touba moom dafa am ñoo xamante ne ay shu'ara yu macha Allah, yu tabarakallahu lañ. Waaw, muy ay kàddu yu xaw a reetaan lu ci aw déggin, waaye nag soññee la ak yoo xamante ni daal maanaam bu ko mbokk yi bàyyi woon xel daal dana am solo lool lool lool. Nañ gën a jubbantiwaat ndaw ñi, xamal leen diine, xamal leen li nga xam ne moo war a jiitu ci ñoom daal, ndax bant dañuy wax ne ca tooy tooy ba lañ koy jubbanti, waaye buñ baggee bàyyi ba mu wow ñu bëgg koo jubbanti rek, mën nga koo yàq wala mën naa damm.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq te Yàlla xiir ci njaboot gu baax, ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqima. Moo xam Yàlla na yeex ba bu ñu wanee njaboot gi ginnaaw lañ leen di tudd wala boog lañ leen di gis muy doon yoonu njub ak jubal.
Amiin, amiin.
Waaw, nañu rafetlu nag liggéey bi yéen ñëpp, wax dëgg dañ leen di topp ci lu bare bare bare, macha Allah. Daanaka néewaan ngeen def émission bu ñu fekkee ñu féex danañ ko teewlu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax dañ ciy dolli koo képp nag.
Te ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Siyaare ñu suñu Mansour ak mboolem waa daara ji ñëpp rek.
Incha Allah, incha Allah, mi ngi lay dégg.
Jërë ngeen jëf ak.
Incha Allah, ndeysaan. Aysa, mu ngi noonu.
Am na solo. jot na see taalif de.
Kooku moom Day non, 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 moom li mu wax déggoo dalaa junj de. Kii woote sama sang la. Kii woote moom ab sang la. Waaw, ab sang la.
Dëgg it. Kontaan nañu, am na solo, macha Allah. Mun na.
Waaw, ma tolloon ci waa ji. Ak tamit li ma la wax, xale yi li ñuy def seen waajur duñ koy gis nga fii. Réew mi mooy gis nga ay sa bi àddina doon àddina, du ma wax sax àddina nekkul àddina, parce que fi jànk bi doon fente foofu lay sowaatee. Kon nit ñi ñoo changé. Dara changé wu fi, ñun ñoo changé. Mais Aïssa, jamono moo metti metti goo xam ne bu njëkk ba buñ la joxee ku jigéen mu teg ko sa loxo, su génnee daa dem xew wala dara. Mais léegi jamono metti na ba ku góor gi xëyee yor saagam, ku jigéen ki day xëy yor saagam. Léegi loolu yëpp lan moo koy indi? Jamono metti na. Ku nekk war a def ci njaboot gi. Ku góor ki benn salaire bi mu yoroon matatul waa kër gi. Léegi loolu day waral ni ku xale bi yow ngay génn, ku góor ki di génn. Mais waa ji benn côté laa ko balaamee. Moom mi ngi doon jàpp ci ndaw si temps, waa ji di ko yóbbu ci green temps. Léegi ñoom lan moo tax mu jékki-jékki bëgg ni ke yow temps bi nga jàppoon neexul, temps bi ma jàpp moo neex? Bu góor doon ëmb kon fi ñu toll ay juróom benn doom lay am, nañu may jàmm.
Kenn Ndaw njaboot.
ay nawleem lañu. May jàmm nag.
Nga wax lu am solo, bu góor doon ëmb kon musiba daal di am. Moo taxit nag mun na.
Est-ce que
ba tey rek wax ji dafa tontuwaat boppam. Moo tax jigéen ñi nañ xamaat seen bopp. Nañ takkuwaat ba dëgër, xam fi ñuy taxaw.
Te Aïcha, dama d'accord ak naar.
Chaque jour ñun ñii ñoom ñun ñoo koy subir.
Waaw kay, xam nga dama d'accord ak naar ci lu mu wax. Parce que Yàlla defe naa ne comme olof li ñuy wax, jëmbat fa nga wóolu, dénkaane ko la doy. Ba mu ñu wóoloo ba dénkuñu ci lu bari, ci lañu waroon jël suñu responsabilité. Di ut lu ñuy jomb, nit du rus day jomb.
Nit du rus day jomb. Nga wax lu am solo, macha Allah. La plus belle, dégg nga lu mun na wax. Man nag damay ñëw ci waxu Baye Naar bi, parce que sànq wax na lu am solo, ndax nee na bu fekkee nit dañ ko dencal nit, bu fekkee nekk na xale sax ba dem ba commencé ba dëgër nii, da nga koy jox ki nga xamante ne moo di gorom mu mottali yar bi. Ndax ci ñun pël daf cee am alpulaar, da ngay gis ne moom lu ndaw lay maye, mais da ngay gis ne da koy jox, yow xam nga li may wax, da ngay gis ne da koy jox goro bi mu di muy mottali yar bi, mu nekk ci kër gorom di def lépp, mais goro bi mooy mottali yar bi ba mu mat, ba mu bat sëkk, mu jox ki nga xam ne moo di borom këram. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Xam nga foofu xale bu jigéen bi du am jotu def mbon, du am jotu génn bay xalaat leneen, parce que moo gorom sax ñooy bokk néeg, bokk même lal bi nga xamante ne fa la ñuy tëdd, mu di ko jàngal nii la ñuy toogee, nii la ñuy waxee. Boo matee kat, bu ma la jébbalee ki nga xam ne moo di sa borom kër, nii ngay defee. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Est-ce que bu fekkoon ne xale bi defoon nañ ko noonu, amaanaa safaan wa du am?
Yaa Aïssa, mu am solo loolu. Xam nga lu tax mu am solo? Parce que pël danaan man jëmle naa doomu diw. Jëmle lañ koy wax pël.
Ok.
Mooy téye naa sama kàddu, jox naa ko doomu diw. Wala léeg-léeg su amul lam ci saa si bu mu la tekkil takkal la, dafay jël morso, dagg ko ci musóoru yaayam wala dara mu takkal la ko. Mu ne man diw, doomu diw laa jam de. Tey juste pour vous dire que ni yaa Aïcha, aada dafa rafet. Aada dafa am loo xam dafa rafet. Te gis nga essence su dencal nit cousin wala cousine am. Xam nga lan moo nekkoon sens bi? Da ngay am sens su yar ko. Def ci moom ay jikko, def ci moom ay valeur. Ndax su demee ba am ay 9 ans, 10 ans, da ngay gis mu jóge kër waajuram, yóbbu ko kër boroom këram.
Dëgg la.
Ñoom ñooy mottali yar gi. Ci lañ koy jàngalee vivre en famille. Ci lañ koy jàngalee lu bëri. Mu dem ba ki nga xam ne moom moo koy denc comme boroom kër, laataa ñu séq dara, ku ki nekk di nga miinanteeg sa morom ci jikko. Ci ku ki nekk di nga xam loo bañ ak loo bëgg. Mu dem ba yow dootoo amati temps wu wut ay xarit. Mais sa ay goro, sa ay njëkke, sa ay maam, ñoom ñoo la yar. Dem ba yow da ngay am benn familiarité bi ci sa biir famille.
Ñoom rek ngay xam.
Famille la, mais comme juddoo woo fa. Mais dañ lay familiariser foofu tellement que ni même suñ la muuree sax nga ñëw ci kër gi, da ngay mel ni da nga jógee sa kër duggaat sa
duggaat sa kër.
Ndax atmosphère kër ga xam nga ko, miin nga léppi kër ga. Bunt bu ki nekk xam nga ni bunt bii fii la jëm. Fenêtre bi fii la génnee. Mais it ndab bi ci digg ëtt bii lañ koy taaj. Dépense bi kat diw moo koy génne. Ñëppay dugg ci waañ bi, amul ku aye ku ayewul. Xale boobu yaa ngi koy def, yaa ngi koy jàngal loo xam ne bis bu demee ba mat sëy bañ jébbal ko borom këram, comme ni ko naar waxee, dootul am lu ko jaaxal ci kër gi. Parce que dina def découverte boo xam ne découverte bu extraordinaire la. Loolu moo nekkoon essence su jam de nit. Wala nga ne man doomu diw laa bëgg. Da ngay mottali yar gi, en même temps nga miinal ko atmosphère kër gi. Ba lenn du nekk loo xam ne lu doo fa am lu ko surprendre, du ko fa am. Parce que ku ci nekk rek dina xam loo bañ ak loo bëgg. Ku ci nekk na la jàppee boppam ba Ci biir kër ga lay nekk, dina fa jur ba caatlu. Doo ko mës a dégg ci dara détail. Parce que am na loo xam ne ay waajuram commencé nañ ko, mais yow finitionné nga ko. Mottali nga ko. Ba mu mat, nga dugal ko ci néegu borom këram. Kon kooku xam nga soxlawul génn. Soxlawul dem fenn. Soxlawul dem taxawaalu ji wala soxlawul muy wër loo xam ne amu ko. Ndax su boobaa lépp dina ko yomb. Ndax tey yaa Aïcha, faaw ñu bàyyee xel ni waajur yi lu ñu bëggal rek lu rafet la, lu baax la. Parce que waajur bu sañoon bu di nekk sa doom fa muy nekk mooy gën. Te ñoom ngëneel bi démb dañoo jàppoon que ni mooy que ni ah, sa kër bàjjen kat, sa bàjjen bi mu toogee ba léegi, bi ko sama càmmiñ jëlee mu toog ba léegi puusul. Kon kat doomam, ah, war na mën a jël juróom-ñaari jikkoom, ndax doom yi kat nekk nañ pour ñu régler, ñu dal, donte ay xale lañu. Mais gis naa fa yar goo xam ne demal. Nga dem tànn. Ñu teg, nga toog, nga xëy ñu indil la ko seen biir kër comme vacances. Ñu dem ba indil ko vacances ba dañ ko faa mujj bàyyi. Mais teewul du ngeen seq dara, jàmm ngeen seq. Muy fanaan ci ginnaaw bàjjanam. Di yeewoo ci ginnaaw bàjjanam. Teewul lépp luy liggéey ca kër ga, gone ga dañu participer. Gone ga day dem ba bokk ak yéen même nature de vie. Su matee ñu jël jébbal borom këram. Mu jël téye. Su boobaa yaa Aïcha, ku góor ki dina am benn sens bi muy lan: kii sama raq la. Dañ ma ko dénk. Dinaa fexe ba du ma def mukk lu ko metti. Dinaa fexe ba du mës a gis ci man lépp dara lu ñaaw. Loo xam da koy dem di ko nettali ay waajuram. Waaye ku jigéen kii danaan man kat sama yaay fii la ma teg, wala sama papa fii la ma teg. Dinaa fexe ba duma ko rusloo, dinaa fexe ba sëy fi ba jur fi wàlliwu. Ki topp ndigal, dégg ndigal, parce que ci loolu la tàggat. Tàggat googu nag mooy tax résultat biñ ci doon am démb, am ñu yaakaar ne loolu njëriñ la ci doom ji, mais aussi njëriñ la ci waajur yi. Ndax benn di nga wutal sa askan wuy wu rafet. Xale da nga koy teel a canaliser. Moo tax ma ne waajur yi faaw ñu delluwaat seen xel que ni puso bi nga xam dañ koo téye seen loxo, suñ koy nas faaw xale leen jege. Ndax ñu xam importance puso bi. Mais yow fa ngay nasee, gone yi fekke wuñu. Fa ngay noccee, gone yi fekke wuñu. Nga xëy xëy jox leen puso bi. Bëgg dem taxaw toog ne dégage sa responsabilité, naan léegi mature ngeen, doxal leen. Su boobaa suñ ko sàgganee, yow am nga ci part de responsabilité.
Bu mag.
Parce que wanoo leen naka la. Ak importance bi mu am ak valeur bi mu am. Wanoo leen ko. Kon duñu xëy un bon jour xam ko, duñ ci mën a adapté wu. Kon waajur yi li ñuy def rafet na trop. Surtout waajur ku jigéen ki dental naa la diw. Mais dafa war a ànd ak benn surveillance totale bi. Ndax kàddu yaa Aïcha, nit ku nekk sa kàddu nga am. Rawatina gor su joxee kàddoom, ñaari gor fasante kàddu. Na nga fexe ba sàmmonte kàddu boobu ba ëllëg suy ñaaw du jóge ci yow. Ëllëg it suy rafet mu rafet jëm ci famille bi yépp. Waaye ñun tamit nañu bàyyiwaat suñu xel que ni ay jigéen lañu, ay yaay lañuy dooni ëllëg. Te yaay nee naa du n'importe qui moo war a nekk yaay, yaa Aïcha. Du n'importe qui moo war a nekk yaay. Xam lu tax? Parce que am na yaay yoo xam dañuy def seen doom victime. Am na yaay yoo xam dañuy def seen doom victime te ñoom xale yi demandé wuñu à naître. Ñoom choisir ñu yaay. Doon nag suñu borom moo def nga doon ki leen di meññ. Parce que pourquoi nga leen def victime? Sa démb suñ ko waxee sa doom rek, sa doom xeeb la.
Dëgg it.
Kon faw ñu bàyyi xel ni ëllëg dafay ñëw. Yaa Aïcha, li nga xam ne xamoo kañ la, fan la. Te dafay ñëw, faw nga bàyyi ko xel di ko sóor. Waane soo nee mettiwul, tey la nañu dund tey parce que tey la ñu gis. Dañoo war a fly, dañoo war a dund, dañoo war a vivre de jour en jour. Certes, c'est bel et bien beau, mais il faut que ñuy sóoraale futur. Il faut que ñuy fexe ba suñu passé di rafet. Wala suñu passé su amee benn nëngate bu ndaw, ñu fexe ba defar ko ci suñu présent, pour ñu mën a yóotu benn futur bu meilleur. Dafay am solo trop, surtout waajur yi. Nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax li ñuy bëgg di ko def mu rafet. Dafa am lu ko war a gunge. Te li koy gunge dëgg, détermination la ak fayda gu mat sëkk ak fulla boo xam da nga koy imposer. Ndax yaa Aïcha, xale bu nekk ci âge puberté neexut a canaliser. Mais yaa Aïcha, waajur yi war nañu xam ne njaboot du njabootu kanaara. Waruñoo jiitu ñu topp seen ginnaaw. Déedéet. Njaboot gi du njabootu kanaara, bul jiitu ñu topp seen ginnaaw, déedéet. Bul nangu ñu jiitu la nga topp seen ginnaaw ndax baax na, déedéet. Njaboot defal ni njabootu ginaar. Sooy tëdd uuf it buuf teg. Ëppi say laaf ñoom ñëpp teg nga tëdd seen kaw. Protéger leen, aar leen. Xamal leen lan mooy àdduna ba ëllëg fu ni mën di dem dañu xam ni kat sama yaay am na lu mu def ci man. Nee naa léeg-léeg doom Nekk ci néegu sëy toog jooy, ndax dafay am fierté ci waajuram. Ndax lépp loo xam ne mu ngi ko fa, mu ngi koy dund di ko muñ ci néegu sëyam rek, ci ay waajuram la ko jàngee. Loolu di rogalaat, jom googu di rogalaat ci ñoom ba kenn du leen dëkki dara ñàkk fayda. Mais am na xale yoo xam dañu toog seen biir néegu sëy jooy, ndax dañuy xalaat seen waajur la mu def, la mu doon def seen ay waajur yu góor. Kon nañu bàyyi xel ne doom bu jigéen jàngaanewul, ndeyam ay sëriñam. Faaw ñu bàyyi ci xel.
Na nga noonu, doom ji jigéen jàngaaniwul, ndey jaay royukaayam, ca lay xool doom ndey ja. Mu nekk lu am solo, nga wax lu am solo, mami Baye Moussa, foofu laay dugg ak yow. Participer au 025 63 03, 76 025 63 03. Mami wax lu am solo, njabootu kinaara. Njabootu kinaara nag, yaakaar naa ne ku ko def say doom, saa su nekk rek ceeli dina cof yóbbu te doo ci mën dara parce que protégé woo leen. Li mu waxay dëgg, njaboot dañ ciy boof. Mu nekk nag li nga xamante ne moom la mami wax, Baye Naar wax ko, mooy que ni est-ce que nekkutoon rafetal ak jokk mbokk moo taxoon ñuy jël xale yi naan la dencal naa la sa doomu nijaay diw wala dencal naa la sa doomu bàjjen diw, bu ngeen matee ñu boole leen, ngir rafetal ak jokk li nga xamante ne moo di mbokk, bañ dërëm gi génn gaal bi, comme nuñ ko daan waxee? Ndax léegi la, mais bu njëkk ku nekk rek sa njaboot ci sa biir famille lay sëy, ngay gis ne dañ naan dërëm bi génnul gaal gi.
Gis nga Aïcha, moo tax sànq ma junj la ni la aada du exister ci kanamu diine.
Dëgg it.
Mais diine it ñëwul effacer léppi aada. Bi mu ñëwee am na lu mu fi fekk ci lu rafet. Mu valoriser ko, dolli ko. Ba pare gën ko orienté waat ba ko fa. Kon da ngay gis ni li nga ma laaj nii, soo ñëwee diine la. Donte mi ngi fi woon aada, te mooy luy gën a rataxal ak mbokk la ci mag ñi jublu woon. Wala bokkoon na ci li ci mag ñi jublu. Gën a jokkoole ak mbokk, gën a feddale ak kóllëre.
Dëgg it.
Waaye gën a yaatal li nga xamante ni mooy ab dëkkandoo. Ndax léeg-léeg sax nga gis koo xam ne ab dëkkandoo ngay doon, ñu dem takkal la doomam sagar. Amaana mën na ba doon sa mbokk, mais dëkkin bu yàgg te rafet ci waajur ya tax kenn ku ne fasanteeg sa morom kóllëre ba àgg ci takkal sa doom sagar ci sa doomi moroom. Loolu nag Aysa dafay fekk te mooy sillatu rahim, muy jokk mbokk. Loolu moom diine la. Tey mag ñi loolu lañ ci jublu woon bu njëkk. Te moo di ni lépp nu ñu mën a def ba famille bi gën a yaatu, Njaboot gi màgg gën a booloo, njaboot gi màgg gën a xamante, njaboot gi màgg gën a jaxasoo, gën a bennoo.
Dañ koy def.
Te it loolu dara duñ ko may lu dul sëyante, mayante, demalante, dikkalante.
Tuddante ay doom.
Loolu tuddante ay doom. Xëy na doon na ci gu pokk, mun na bokk ci ponk bi tax mag ñi daan ko def. Mais nag la Alxuraan waxoon daf ñoo dal. Fa xalafa min baadihim xalfun, fële dañuy adaau salaata wa tabau shahawaat fa sawfa yalqawna xayan. Muy dañoo wuutu ay mag ba pare te taxawuñu place ba ñu taxawoon. Wala buñ fa taxawee, taxawee wuñ fa nañ fa taxawee woon. Mooy la taxoon mag ñi di def. Yéene jañ ci doon am. Donte ay tuubal lañ, lislaam dafay dugg si. Mais soo xoolee yéene jël la ko datt ba la koy lal lépp, soo xoolee yéene ji lu rafet lay doon. Lu baax lay doon. Mais ñi leen di wutu dañuy dem di coppi, di folklore, di roy tubaab wala ngay roy leneen te doo ko doon, te la nga jógee ñàkk nga ko. Te diggante bi doo xam nooy dund. Àggoo fii, mënoo dellu fële. Ci digg bi rek ngay dundante. Maam dundoo sa diine 100%. Bëgg a roy Occident, tubaab bi. Dund jikkoy tubaab bi. Te mënoo leen fexe, mënoo fexe ba doon ko. Amaana nga nekk ci diggante bi, doo xam yow fooy taxaw ak ban tànk ngay taxawee ak nooy dundee. Maam sa ëllëg da lay réer. Moo tax it gis nga dañoo wuutu mag ñi, Aïcha. Te wuutu dañ leen a wuutu lu ëpp ci wax ji. Mais jëf ja, objectif bi la leen taxoon a jóg, lu ci bari dañ koo cof, mbaa mu réer ñu, mbaa ñu néew ñi ko dese. Ñu gannaawal leen, duñ leen déglu. Mais suñ leen doon déglu ay la yéwén, mën nañoo xam ne lu bari luñ fi doon fekk ci aada ba sobantal ko, xeeb ko, doyadil ko, amaana valeur la boo xam ni bari na lum ñu may ci réew mi, ba tax réew mi am na lu ci bari jag. Am lu ci bari tax ñu koy dund di ko dund ba agsi fii ñu ci agsi tey ba ñun ñu jot ci. Mais ump ga ak umpale ga ak réere ga daf ñuy yóbbu ci ñu koy doyadil ak di ko sobantal. Léegi nag lii nga wax noonu, muy luy rattaxal ak mbokk ak luy nàngam, dañoo toll ci beneen jamono boo xam ne nii loolu dootul yomb. Lu ñu néew ñoo koy def. Parce que takk sagar ak nàngam ba ci famille yi ko fi dese. Ci biir famille yi demal, ku ci néew doole amoo te bokk ci biir famille ba, kenn du la takkal sa doom sagar.
Kenn du la takkal.
Donte aada la, famille yi ko dese laa la exiger di ko def. Dem ci bari na ñu nekk ci famille ba néew ca doole.
Seen doom kenn du ko takkal sagar.
Kon la nekkoon base ba dañ koo bàyyi.
Dañ ko bàyyi. Moom laa lay junj. La nekkoon objectif principal bi taxoon mag ñi kii ko, dañ ko bàyyi. Da ngay nekk ci famille doo am ñu xeeb la. Koo dem di takk ci doomam sagar.
Ni kii xam na boppam, amul lu ma terale. Kii amul lu mu yoree sama doom wala kii ndax am na lu ma teralee.
Léegi ana objectif bi taxoon ñu créer loolu?
Naax saay na.
Naax saay na.
Léegi après loolu day jur sa tasaaroo.
Day tasaaroo.
Du doon jokk mbokk mais tasaare mbokk lay doon.
Te jokk mbokk, gis nga li tax mag moo tax gis nga Aïcha, wallaay suñ mag yi yal nañ leen Yàlla, yal nañu leen Yàlla fayal.
Allahumma.
Gis nga Yàlla ba mu ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila. Waaye nag li taarafu, soo xoolee day dellusiwaat mooy li mami junju sànq, muy mag ñi lu ñu def, kilifa yi mat kilifa am nañ lu tax ñu def ko. Te la ma la wax, soo delloo rek da ngay fekk muy santaane bi Yàlla. Yàlla dane dama leen a sàkk ngeen di ay góor, di ay jigéen, ma def leen ay peuple yu wuute. Ñi Sénégal, Gambie, Maroc, Guinée, Burkina, Mali, nangam yu ni demee.
Et cetera.
Ah.
Ma ne et cetera.
Ci biir peuple yooyu, ma defaat leen ay ethnie, ay qabail, muy ay giir. Ay sa pël, mun na séeréer, mami joolaa, Moussa leneen.
Ah déedéet, waxal li nga doon kat.
Ah.
Fii mënoo fi utal ku nekk kat ethnie ba pare yow nga ñëw naan Moussa leneen.
Baa mu jël Baa mu jël alpulaar bi.
Nañ déedéet, dañ la def kii uleefu parce que jëloon nga fi njaago yi ci période Pâques yi, waaye teg nga leen de ba nga amutee nga lax nga leen ba. Ne woon naa la naturelul.
May nga ma sax përëm.
Ne woon naa leen naturelul, kii rek laa xam.
Eh mun Na ay sa mosoo def lu baax mais def nga ko tey.
Jëloon na fi njaago yi. Waaye nga laxu Pâques ba mu jàllee te amul la teg njaago yi ci suuf.
Musul def lu baax mais def na ko tey.
Ah, tey nu ko defee.
Nee na musul def lu baax mais def na ko tey.
Fàttali na ma sama xaritu njaago yi përëmu uleefu.
Ah waaw, kon.
Yaa ngi nuyoo waat de.
Waaw.
Ah waaw, baax na.
Aïcha. Àdduna
Musul def lu baax mais def na ko tey. Léegi Aïcha, giir yooyu Yàlla def ñu ci biir peuple yi, ci biir góor, ci biir jigéen. Ah léegi nag lim ci jublu yépp soo xoolee lenn dong la, te moo di ni li taarafu la ci jublu, muy daa bëgg ñu xamante. Xamante boobu nag du caagante ne mami day xam Moussa rek, Xalifa day xam Aïcha rek, Zal day xam Munda rek, Baay Seex day xam Xadija rek, déedéet. Mais li taarafu dafa am sabab, muy jëflante, demalante, dikkalante, mayante, dencante. Lépp luy njekk ci diggante jëflante mu amalaat yi day dox ci diggante boobu.
Ndegit.
Kon xamante boobu day am lu muy jur. Moo tax it mag ñi, Aïssa, loolu moo ci jublu woon. Moo tax it waa ji na delloo si xelam, xam ni dox na ak ndawam ci erreur.
Ah, sukk sukk na ba daayin ba sa xol sedd, ñu ne la moom moo waroon a nekk sa jabar, nga ne du ma takk caga, teg ko fenn de.
Man
Waa ji bu fekkee dellu suulu xelam, ñun ñooy dem indil ko xelam.
Conseil bi ma koy jox moom, am na saasu war na am ñaar, ñett ba jëm ñeent. Comme bii lii dal na ko ci, na ci jël jàngee ci loo xam ne àddina lay doon. Denc te muñ yaa te góorgóorlu ci jaamu Yàlla, am yéene yor ko yor bu rafet, te xam ne moom am na sansul bu jigéen bu ndaw sa amul. Ndaw sa mënul am beneen jëkkër bu dee sëy na ak moom. Benn jëkkër rek lay am. Moom na am na sansu am ñaar, ñett, ñeent. Su boobaa mu muñ loo ko, suturaal boppam, suturaal ndaw si, wormaal ay waajuram, sàmmloo leen seen kàddu, te it jéem a tuub. Tuub.
Surtout loolu.
An nadamu ala ma faata. Ma am tuub ci li nga xam ni wees na. Mel ni ku joggi ci xel nag te bañ a am yéene delluwaat ci.
Ngeen ndaw si.
Su noppee ndaw sa moom mënta am beneen jëkkër.
Men yéen mun ngeen a am yeneen jabar.
Mais moom
Ba tax yéen léegi bu ngeen jekkoo rek ngeen sukk sukk na ba daayin rek.
Non.
Parce que yéen am ngeen chance am yeneen jabar, jigéen ñi benn jëkkër la ñu war a am. Lu tax du ngeen yërëm jigéen ñi tamit?
Su xamante ne bu ndox bu tuuroo an baax a des.
Non, dañuy rootiwaat.
Xam nga waa ji dama ko dëj ci àndam ba noppi, na suturaal boppam te mooy na suturaal ndaw si. Xam ne fa ndaw si doon dem di jaay boppam, bu fa gisul woon kuy jënd.
Du jaral.
Taxaw.
Du jaral, du jaral.
Du jaral. Moom dafa daan dem.
Déggoo ndaw si nee na waa ji mooy client favori am.
Déggoo man la.
Mooy li ma la wax, moo tax ma ni ko.
Waa ji mën na foofu de.
Déggoo ma, moo tax ma ni moom bu mu suturaal du question Ni ma ko waxee, néew ma la na suturaal ndaw si de. Na suturaal moom boppam, moom waa ji.
Ndax ku ko dégg dina ko yedd parce que loolu.
Parce que suturaal boppam mooy mu suturaal ndaw si. Mu suturaal ndaw si rek mooy suturaal boppam.
Aïssa.
Borom gémmiñ guy nàcc de du wax jàmm.
Ah Aïssa, waa ji jaay laa la fa tere ñore. Moom fa mu doon dem xam na lu fa nekk. Te xam na lu mu fa doon fekk, nañ may jàmm.
Te ndaw si la ci taamu.
Waaw, mu baax.
Bu ko takkee kay wax dëgg Yàlla
Tabax nag moom bu fondement ba dëgëru.
Waaw.
Daanu day yomb. Bu njëkk ba da nga daan toog ñu naan demal kër mère Fane Ndiaye, ah moom de doomam bi nii, doomam bi de. Mu dëkkoon lu baax te lu rafet. Mais ku wedd ndigal rek dajeeg mbugal.
Dëgg it.
Gis nga bis bu ñu randalee waxe Yàlla naan dañu indi wax rafetal rek, conséquences yi la ñuy jural. Yàlla néew la woon.
Waa ji sax mën na daa jot ci bakkan bay ñandu.
Waaw, daa jot ci bakkan bay ñañ faala bu ko neexee de.
Waaye man waa ji mami. Bàyyi naa wax na lépp, buñ doon atte woo sere néew bi dox la.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp kay.
Moo ma jaaxal.
Du waa ji rek ñoom
Yow waa ji nañu may jàmm.
Buñ doon atte woo sere.
Xam nga waa ji lan la xel mi mënta nangu ci lu ma yaakaar.
Ah.
Moom da doon dem ay moromam di dem.
Mais est-ce que waa dina amaat courage xalaat takk jabar quand même?
Est-ce que du loolu moom moo tax
Lu tax du am courage bi? Sama amoon courage ci capp lu moomu.
Est-ce que waa ji dina am courage xalaat takk jabar?
Ay mami nag bàyyi na dem.
Mooy takk jabar ak jàmm.
Aïcha, fondement dafa baax ci sëy.
Mami, lu tax war am courage bi?
Waaw, bàyyil ma ñëw. Xam lu tax? Parce que moom jàpp nañu jigéen ñi muy yàq ci àll bi yëpp du jabaram.
Waaw, moo tax nag.
Déet, man bu amul courage su takku jabar.
Ah, Moom laa dama ne moom
loolu de. Bu amul courage su takku jabar du loolu de. Daa amatul bal bu mu tiiree, ñemeetu la dugg fenn. Bu amul courage su takku jabar rek loolu la.
Aïcha, maa ngi tolloon ci fenn.
Naa ne bal soxal na la de yow tamit bali.
Ah déedéet, non, xam Aïcha. Loolu mag ñi la daan dal wala nit ki tawat naturellement. Mais léegi
xale ndaw ñoo amatul ay bal.
Moussa.
Dañoo teel a tiire.
Sànq damaa tolloon fi nee naa la ku weddi ndigal rek dajal mbugal. Parce que biñ ñu doon defar loolu aada bu rafet la. Lu baax la, mais dañoo doon woon ndigal Yàlla di rafetal. Moo ñu indi conséquences yi yëpp ñu benn tabax boo koy tabax fondement bi na dëgër. Gis nga Aïssa, mbëggeel. Fondement bi dong sëy boo gis fondement bi mooy mbëggeel. Aïssa, nit soo ko bëggee bu nekkee caga nga bëgg ko. Soo ko bëggee buy maanaam yow gisoo fii agresseur buy jàpp geram dóor ko ba diri.
Buñ paree ñu àndaat.
Mu xëyaat àndaat. Gisoo ku jigéen koo xam ne góor ki day mànd mu fexe ba dugg ci kër gi raxas. Juru ci njaboot ba am ci ay sët. Parce que fondement bi mooy dëgër muy mbëggeel. Gis nga doomu aadama, man contre ma takk sagar de. Mais gis nga man sama doom ku mu bëgg Aïcha. Seetuma ay sagar ak i mosoog mosa toyka, xam nga lu ma xew. Yow bëggal rek. Koo bëgg kooku laa bëgg. Jéemuma ci effort, jéemuma ci dindi, jéemuma ci dara. Gis nga sama doom bis bu fekkee kii jaay boppam ci mbedd mu taxaw ma ne ko ah diwkat yow sa ah famille bi de amul lii ak lii, mu insisté ne moom laa bëgg, ma jàppale ko. Ndax fii loo defar mu baax, nañ bàyyi lu bon sànni ci sën bi sotti ci ndox day jaxasoo. Lu bon nañ jéem a fëgg ba pare raxas, su mënta set ñu xam ne kii kat nii mooy kii woom. Mais fii baax amul, bon amul, ku Yàlla jàppale moo am.
Def nañu effort mais mënuñu ci dara.
Foofu dina am fu ma dul d'accord ak yow de.
Vas-y.
Dëgg la, dinaa d'accord ak yow ci nit ku nekk da ngay jàppee sa bopp ni sa morom. Nit ki da nga koy jàppee ni sa bopp. Koo defar mu jag. Mais yow miy defaree, est-ce que defaru nga ba noppi?
Moo tax nag.
Yow miy defaree
Waaye ma doon wax sangu dama naa ko damay xëppoo.
Yow miy defaree bëgg a jël nit ki ci biti pour indi ko.